Jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ nu booleeloon ci liggéey bi di sàmm wormay Touba, ñu gannaaw ba nga xam ne nekk nañ ci ba nu ko sëriñ bi sasee, kenn ku ne xam na ko. Ba ndigal li rotee jóge si Muntaxa ñëw si sëriñ bi, mu woo njabootam yëpp, muy bunt kër Seera Fall yëpp, digal leen, nettali leen ndigalu sëriñ bi, digal leen it ñu taxaw temm ngir sëriñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Ñoom ñëpp nag ñu def ci yitte ju mat sëkk. Kenn ku ne tànn si sa njaboot ña nga ëpp yaakaar si ñoom ci li sëriñ bi bëgg ñu mën ko, nga yebal boole leen ak njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu àndandoo liggéey bi. Kon kàddu yi fan koy tàmbalee mooy sant mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom liggéey bi sa njalbeen ga ba fii nu agsi, te xam ne mbooleem li sëriñ bi bëggoon defe nañ ko noonee. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal suñu borom defal ñu tawféex si li si suñu kanam lépp. Jataay bii nag li ko waral mooy jataayum ndigal la. Kenn ku ne xam na ni liggéey bii di sàmm wormay Touba, ba nu ko tàmbalee dox si ab diir, jamono yi nu weesu yëpp amoon nañ ak tekkeeral goo xam ne kenn ku ne yëg na ni am na taxaw bu nu taxawoon. Taxaw boobee nag defuñu ko woon si sunu coobare, dañ koo defoon ngir ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko woon si sëriñ bi jëm si fi noonu. La ko waraloon it mooy sëriñ bi dafa bëggoon gannaaw dox nañ ab diir, ñu gis ni am na ay pakk ak i gàllankoor yu si feeñ ak yenn yoo xam ne xaj na lu nu war a defaraat la. Te jàngat boobee ñu dem ba teg ci sunu bët ba xam ko, sëriñ bi wax nag ne nan ne tekk nag daal di defaraat liggéey bi, jublu si nag sukkandiku si li nga xam ne mooy bëggug Sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha, mu doon kàddu yoo xam ne wala mu doon bataaxal boo xam ne kenn ku ne gis na ko, wane nañ ko fépp. Sëriñ bi génne ko daal koy yeesal si sëriñ Amdi Fall, xamal ko ne ko li ma bëggoon mooy njaboot gi nañu tënku si lii nga xam ne mooy digle yi fi Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bàyyi woon. Nga xam ne li ma si dolli loolu sëriñ bi wax na ko, mu doon wàllu politique ak wàllu njàngale moo xam ne wuute naag njàngalem Sëriñ Touba fii si biir dëkk bi. Loolee ak football. Loolee bi nga xam ne ndigal loolu agsi na si sëriñ bi, si la sëriñ bi wax nag ni nañu daal di taxaw nag defaat ab seetlu, defaat nag ab gëstu si lii nga xam ne moom la bataaxal bi wundu. Loola doon sababu mu tànnoon ay jëwriñ boole leen ak nun ñii, nu toog ay jataay yu yàgg yu bari di say di saraa li nga xam ne moom la sëriñ bi tënkoon si bataaxal boobee, génne la nga xam ne loolu la sa sëriñ bi jublu, bañ ko saraa ba génne sa lan sa xalaat, ñu delluwaat si sëriñ bi xamal ko ne ko bataaxal bi kat lii ñu si bind, biñ si defee ay waxtaan nii lañ ko déggee, nii lañu xalaat doxe noonee. Sëriñ bi seetaat loolee daal say indiwaat ay jubbanti, delloo na ko, ñu saytuwaat ko ba mu àgg sax foo xam ne nag sëriñ bi wax na ni nii mu mel noonu rek laa ko bëggee. Kon na ngeen daal di su jaaju nag takku nag ngir nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, gannaaw xam ngeen ko, ngeen fas yéene koo jëfe noonee. Boobee nag la sëriñ bi daal di joxe ndigal njaboot gi ñu defaat ab ay tànn yoo xam ne ay kuréel yu bari yoo xam ne samp nañ ko. Kuréel yi bañ koy sampit lañ si jublu woon mooy bëgg ak jàppandal, kenn ku ne am wet goo féete, kenn ku ne am loo xam ne yaa ko téye. Su ko defee liggéey bi des na ko mën a séddoo, suñ ko séddoo dana jàppandi ndax dana woyof si ñëpp, te kenn ku si nekk la nga yor da nga am jotug man koo saytu ba xam dëgg dëgg ni ko sëriñ bi bëggee, ñu defee ko noona. Si kaw anam yooyu lañu defee nag bureau boo xamante ni bii dañ koo sàkk, wutal ko njiit, njiit li di sëriñ bi, mu jox ma kàddoo, ñu tax sàkk secrétariat général boo xamante ni bii sëriñ Assane Fall moo ko jiite, ànd ko sëriñ Ousseynou, sëriñ Baye Ndam ak sëriñ Mame Cheikh mii toog, ak sëriñ Fallou ak sëriñ Moutala, sëriñ Abdou Sakkoor ak sëriñ Bada ak sëriñ Abdoulaye ak mboolem suñu wajur yooyu nga xam ne ñoom dañoo nekk suñu kanam. Sëriñ bi jox leen secrétariat boobu ñu nekk suñu kanam ànd ak ñun liggéey bi. Waaye ñu tànn nag yeneen mboolem li nga xam ne jëm na si wàllu commission luy doxal ak mbooloo. Loolee sëriñ Aliou Fall mi nga xam ne moom mooy yore wàllu communication dana si dellu si leeral ko ba ñëpp xam ko. Waaye li am solo mooy taxawaay bu bees bii nga xam ne moom lañ fas yéenee jublu, sëriñ bi moo ko digle, santaane ko, sakkal nit yoon wu nu jaar. Yàlla dogal ñu am tawféexu ñi nga xam ne ñooy daayira gendarmerie retraité yi nga xam ne ñoo ne ñu newoon gendarmerie retraité, ñooñu ñu am tawféexu sëriñ bi boole nu ak ñoom, ñu toog ab diir lu mat weer wala ñaari weer, Loo xam ni defal nañ forme, def nañ ay tàggat ci mbooloo mi nga xam ne moom la ñu jàpp nañ ni mbooloo mu tànn la, muy ay tànneef ngir jàngal leen wala won leen dëgg-dëgg wala natt leen ci dégg-dégg bi nu am ci bataaxal bii li sëriñ bi bëgg ñu liggéey ko. Ñu dem ba xam ni ñii nag ba àgg si moo xam ne ñoom ñu ko sëriñ bi bëggee dëgg-dëgg am nañ yàqeen si ne xame dañ ko noonu te am nañ yéene yi doxe ko noonu ko sëriñ bi bëggee. Loola moo doon sababu ñu amaat ndigal nag daal di yëkkatiwaat liggéey bi. Yëkkati googu nag kenn ku ne xam na ne daje na ak yeesal bu sëriñ bi yeesalaat ndigal li ci sëriñ Amdi Fall ak njabootu Cheikh Fall, ndax Cheikh Modou Mountakha mi joxe woon ndigal li moo woote yeesalaat ndigal li, daal ñuy gën a jaajaat, daal ñuy gën a jaaj ba ñun ñu xam ne sëriñ bi liggéey bi ñor gi àgg na ko foo xamante ni fii foofee ñun mënuñu ko sax a natt, te yaakaar ji mu am ci kër Cheikh Ibra Fall moom moo ko xam ba tax mu jël liggéey bi dénk leen ko. Kon ñun ñu xam ne buñ mënta natt sëriñ bi tolluwaayam boobee, ñu xam ne daal fu ñor di toll rek liggéey bi ñor na ko ko. Ñu nit ñu am tawféexu lañ digee woon ak moom ne ko loolu digal daanu ko def, loolu tere daanu ko bàyyi, lii mënu digal ñu am taw pastéefu fas yéene defe ko noonu nga xam ne noonu la ko bëggee. Ci kaw noonu liggéey boobu nag moom la ñu fas yéene tàmbaliwaat incha allahu suba di altine, ñu fas yéene tàbbiwaat si biir liggéey bi. Ñu doon bëggoon nag ñun ñi nga xam ne ñoo jóg jëm ci suñu bokki taalibe ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñuy fekk, ñu bëggoon waxtaan ak ñoom, laabirante ak ñoom ba am ak ñoom ak déggoo ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi. Ndax sëriñ bi dafa bëgg dëkk bii ba ko Sëriñ Tuubaa di sos, la nga xam ne loolu la jublu woon bëggoon ko, loolee ñu fas yéene sàmm ko, waggar ko ba dara du ko ruur, muy worma ji nga xam ne kenn ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa bu ñu waxee worma rek moom lépp daje na fi moom. Dëkk bi yelloon na ak loo xam ne maanaam bokkul ak bi Sëriñ Tuubaa daj ngir nu am tawfeex gii, loola wuute na wala tolloowul ak ñuy dëkk ci dëkk bii di doxee noo xam ne loolee wuute na ak worma ji nga xam ne moom la dëkk bi yelloo. Sëriñ bi bëgg nag ñu delloowaat njukkal Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi, delloowaat ko ci njabootam gi. Bu ne njabootam gi nag mooy taalibe yi ko yaakaar rek, ndax Tuubaa ji fi nekk ñëpp wut ci rek nu mënta ñàkk te mënulul ko seen bopp moo leen fi indi. Ñun daw mu daw di ko fi wut si, ñu xam ne nag fi ñu koy wut si mi ngi fi, waaye nag ñu fexe ba mennum ruur wala lenn lu mën a xajamal loolee duñu dajeeg moom. Loolee tax Sëriñ Muntaxa bëgg ñu delloo Sëriñ Tuubaa njukkal loolu, sàmmal ko dëkkam bi, sàmmal ko war may dëkk bi, waaye sàmmal ko war may njabootu boppam gi. Loola mooy sababu jóg gi ñu war a jóg daje jiwaat ak suñu bokk yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas, ndax liñ yéene jiñ ci am ñoom it yéene jooju rek lañ ci am. Jëluñu suñu bopp teg ko sa kaw teg keneen ci suuf. Ay taalibe lañ yuy jóg war a laabirante ak seen bokki taalibe ci li nga xam ne mooy bëgg sëriñ bi, ndax àddina moo demee noo xam ne nit ki léeg-léeg mu fàtte wala léeg-léeg mu xaw a jaxasoo wala léeg-léeg melaw àddina mën koo gane. Kon bu boobaa nag day soxla koo xamante ni bii dana nekk ci wetam di ko fàttali li nga xam ne moo ñu fi indi te bàyyi ñu fi muy jaamu yàlla, te noonu sunu jaamu yàlla mooy topp Sëriñ Tuubaa rek liggéeyal ko. Kon incha allahu ci ndigalul Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbenda, bàyyi ko ci Cheikh Modou Mountakha, jaar Cheikh Modou Bachir mu Sëriñ Abdou Khadir di jëwriñ di kàddu yoon wi, suba incha allah lañ fas yéene tàmbaliwaat liggéey gannaaw ba nga xamante ne bii jaar nañ ci yu baree bare yoo xam ne jàpp nañ ni ak tàggat ak wàccaay la boo xam ne jàpp nañ ni mat na bañ war saa ak. Kon ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekki, ñu xam ne seeni bokki taalibe bi rek a jóg di leen fekk si ngir laabirante ak ñoom. Fitna yëkkati wunu, fitna yëkkati wunu, ñëwuñu ngir xuloo, ñëwuñu ngir xeex, ñëwuñu ngir jàppante, dañoo jóg ngir laabirante ak suñu bokki taalibe yi ñu bokkal dëkk bi. Ni nu ko masa waxe, yàgg ko waxe noonu, sëriñ bi sant nu dóore, sëriñ bi sant nu xaste, sëriñ bi sant nu fitnaal kenn. Sëriñ bi li mu sant mooy ñu laabirante ak ñëpp. Waaye nag nu bàyyi xel ni bëggug Sëriñ Tuubaa day am, bëggug Sëriñ Tuubaa faw day am. Kon li ñuy ñaan yàlla mooy ñi ñuy fekkee te yàlla dogal ñu xaw a juuyoo tuuti ak bëggug sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa defal nu tawfeexu bu ñuy agsi rek nu fekk leen ñoom ñu tege sa yoon woowee ba du ñu am lenn lu nu war a defar ci seen mbir. Loolu nag ñu ngi koy ñaan, xam naa ni sëriñ Bada dana si dellu si.
May wax it ci loo xam ne ndigal la, ndax kenn ku ne dafa am wàll bu ñu la jox léegi si mbir mi, nga yor ko di ko saytu. Dinañ jox kàddu léegi sëriñ Bada mu wax, ndax moom ñoom ñoo yor wàllu communication. Waaye may soññi sama bopp nag, di soññi waa dëkk bi, di soññi suñ mbokki taalibe yi, ndax dafa am lu jamono jii loo xam ne dañoo daje, dafa tolloo ak moom, muy wàllu politique. Ñu gis ni politique moom, ñun ñëpp dégg nañ ci kàddu yi Cheikh Modou Mountakha, mu wax ni li ko gën a naqari si dëkk bi mooy politique. Àggoon na si wax ni sax wote yi ñu dëgmal, su mënee nekk, bu nu wotee si Touba nañ toxal bureau de vote yi. Ginnaaw bi mu defalaat tawféex waa dëkk bi, xam ne diggante bi xat na, Serigne Bass leeral na ko, yaakaar naa ñëpp dégg nañ. Waaye nu bëgg a woo nag suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy def politique, muy ñi nga xam ne dañuy bàyyi koo, ñooy jóg di ñëw, jóge feneen di ñëw, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi te di ay homme politique, di war a def ay activité politique, ak ñi nga xam ne nag ñoom ay militant lañ, nga xam ne ñoom dañ leen di woo ñu wuy ji, ñu bëgg a am ak ñoom ak déggoo ci lii nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Mooy bu nu sañoon, newuñu kenn benn homme politique bu mu ñëw kër sëriñam, newuñu benn homme politique bu mu ñëw Touba. Loola sëriñ bi waxu ko, digle ko, santaane. Touba ku bëgg ñëw na nga ñëw, ku mu mën a doon ak activité boo mën a def, sëriñ bi mi ngi fi, boo ko yittewoo boo ñuy mën koo gis. Waaye ñi ngi sàkku képp kuy ñëw, bu fekkee ni politique la yëkkati, na nga fexe ba la ngay organiser nga defe ko feneen fu dul Touba. Bu fekkee da ngaa ñëw nag siyaare sëriñ bi yëkkati la, wala waxtaan ceeg sëriñ bi, wala ñëw jëfla am loo séq ak sëriñ bi ngeen war koo jëflante, muy buntu kër boo mën a tàbbi si Touba te loolu yëkkati la, loola de ñun am na ak yow benn wax, am na ak yow benn xarma yàlla. Li nga xam ne daal moom lañ bëgg a waggar mooy li jëm ci activité politique. Loolu bokk na si ñi nga xam ne dañuy def ay convoi, def ay convoi, oto yu bëree bëri ànd, ñu taal ay lampe, taal ay sirène, topp mbedd mi, fu ñu romb nit ñi tàccu, ñi tàccu, ñi yuuxu. Loola politique la boo xam ne day xajamal li nga xam mooy yóbbu sëriñ bi. Ñi nga xam ne dañuy dajale si seeni kër wala si ay barab, dajale fa ay militant, woo fa ay responsable politique, ñu toog fa di fa def ay jataay di waxtaan. Suñu sañoon ñooñu day buñ soxlaa lu mel noonu dem defe ji ko foo xam ne ay wuñ ko fa. Waaye nañ ñu dimbali ba ëtt Tuubaa gii bu fi kenn woote si sa kër mbaa si sa pénc mbaa si sa roq loo xam ne am ndaje la moo xam ne dañ fay daje di wax politique. Loolu ñu ngi koy sàkku si ñi nga xam ne ñoo nekk Touba. Ñuy sàkkoon ñi nga xam ne dañuy def ay meeting wala ñuy def ay marche wala ay té débat wala lu jëm ci wàllu activité politique, ñuy ñaan ngir jëmmi sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha, képp ku bëgg a def loolu na ko sëñ Mountakha waxe woon rek, Mbàkke gi fi, feneen a ngi fi, nga bàyyi say militant Mbàkke, bàyyi sa caravane Mbàkke, ñëw siyaare sa sëriñ, sàkk mu ñaanal la, nga delluwaat fekkaat say militant wala sa caravane, dem defi sa activité politique foo xam ne kenn du la ko aaye kenn du. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi ñëw bëgg a jalgati loolu, wax dëgg yàlla danañ dikk nag tere la ko. Te bu boobaa teg nañ ci ay daan yoo xam ne yaakaar naa ni duñ ko tudd fii, waaye diis na diisaay boo xam ne ndax ñun danañ taxaw temm si liy bëggu sëriñ bi mu am, te bëggunoo juyoo kenn, bu ñu sañoon loolu du am. Kon loolu maa ngi si soññ mbooleem koo xam ne kii yaa ngi yëngu si politique, yaa xam ngay responsable politique nekk si Touba, yaa xam ngay responsable politique nekk sa Ndakaar wala feneen di ñëw Touba di fi wut si, yaa xam nga yor ay militant fii wala ay mouvement politique ci biir dëkk bi, képp ku fiy yëngu si wàllu politique, ay affiche ak ay tract ak yooyu yëpp, bëgguñu ku ko fi taf, bëgguñu ko fi teg ay son, bëgguñu ko def caravane, bëgguñu ko organiser ay meeting, bëgguñu ko organiser ay réunion. Suñu sañoon ñi koy def nañ ko def ci Mbàkke Bawol. Loola ñu ngi si soññ suñu bopp, ñu ngi soññ ñëpp. Li si dolli ko mooy football bi. Sëriñ bi wax na ne football lu ko naqari la, lu ko naqari la. Te loolu ko naqari kat ñun taalibe yi rek noo koy def si dëkk bii. Kon ñi ngi ñaan di sàkku si ndaw yi ak mag ñi, ndax léeg-léeg nga gis ay mag yi jëm ñoo koy def, jël ay terrain aménager ko, organiser ko, di fa def ay match. Yooyu ñu ngi sàkku si ñoom ngir jëmmi sëñ Tuubaa, bu mënta ñàkk nañ ko defe ci feneen foo xam ne fi aaye woon ko fa. Waaye daal ab taalibe bi war naa rus sëñ Tuubaa aaye dara ci dëkkam bii, nga ne ab taalibe laa yaakaar, sëñ Tuubaa rek laa yaakaar, ne maa lank fettirlu di ko fi def.
Kon leneen lu nit ba fu nit bàyyi koo wax la dara lu jëm si yoon wi, yow su boobaa amoo loo ko tontu, ndax yow yaa njëkk a weddi li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi sëriñ bi wax ni bokk na ci li ko gën a naqari. Li si dolli ko mooy njàngale mu wuteeg njàngaleem Sëriñ Tuubaa, kenn ku ne xam na ko. Loolu mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di weddi sëriñ bi, di weddi njàngaleem sëriñ bi, li Sëriñ Tuubaa daj ci lislaam, li Sëriñ Tuubaa daj ci diine, fi Sëriñ Tuubaa jaar ba samp lii, dundam gépp mu sacrifié ko ngir jaam ñi am jàmm. Te ba muy ñaan waxul murid yi, waxul ak njabootam, mbindeef yëpp lay ñaanal. La mu liggéey ba mu agsi fii, képp ku jàpp ni loolee da nga ñëw nekk biir Tuubaa gii di fi dund, di fi jariñu, ba noppi di dox doxu bëgg koo weddi, bëgg koo jalgati, di ko jaar nag si suuf, muy di influencer ay xale, di leen manœuvrer, di leen endoctriner si loo xam ne wuti nag njàngaleem Sëñ Tuubaa, ñu di weddi seen i baay, di weddi seen i kilifa, di weddi seen i ndey. Loolu képp ku nu dajee nga def ko, bokk na ci faute majeure yi nga xam ne ku ñu gis nga def ko, loola incha allahu danañ waxtaan ak yow ba loolee incha allahu nga bàyyi ko. Yeneen yi nga xam ne nag yépp sëriñ bi wax na ko, sëñ Bada dina ko lim léegi incha allah. Yooyu yëpp bokk na ci li sàmm war may Touba, ndax nit ñi dañuy bàyyi koo fu ne di ñëw Touba. Bu dee jigéen bu jógee Ndakaaru di ñëw, day muuru, sol lu jot ne Touba laa jëm, mooy Touba xam na ni lu yiw rek a fi am. Kay jógee Ndakaaru nag war ma defar boppam ba war maw ñëw Touba, dikk bu ne cëpp yem si koo xamante ni kii fii la nekk, waaye xotti war ma ja kookee xam na ni jëriñul dara Sëñ Touba, Sëñ Touba ko jëriñ, waaye moom du këru Sëñ Touba. Loolee nag nañ fexe ba gàcce googu bu ñu dal mukk. Kon loolu xam naa si bañ a guddal, bokk na si kàddu yi nga xam ne moom la ñu bëggoon a jotal. Li si des dañuy jox Sëriñ Bada, su ko defee mu jottali kàddu yi mu si war a jottali. Li bu noppee Sëriñ Maam Cheikh moom it jottali kàddu yi, ñaanal nu, su ko defee nu yeewu ko. Waaye daal ñëpp xam ni waaj xam ni incha allahu suba war nañoo tàbbiwaat ci liggéey ñii ñu tànn nag di limu 313 muy jëysun. Lim boobu ci Cheikh Modou Mountakha la bàyyi ko jëm ci jaar Serigne Bassirou Mbacké mu Cheikh Abdou Khadre, moo digle ñu tànn 313 muy limu jëysun. Lam si jublu nag ñun sax xamuñu ko, moom moo ko xam, waaye yàlla nu barke bi dal, barke maam Cheikh Fall. Mooy ñii ngeen gis ñu sol tënu yii, kenn ku si nekk dañ laa defal ak tàggat, fexe ba li sëñ bi bind si téere bi bëgg ko, dañ laa tàggat ba ñu jàpp ni yow ni ko sëñ bi bëggee dégg nga ko ni ko sëñ bi waxee, te am nga yéene jëfe ko ni ko sëñ bi bëggee. Ñooy ñii ngeen gis ni ñu taxaw, ñoom ñoo fas yéene daje ak suñu bokki taalibe ngir laabirante ak ñoom. Ñoom nag duñ yor jaasi, duñ yor fetal, duñ yor yet, duñ yor kuur. Danañ ñëw ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu ñaan yàlla ñoom élan bi ñu jógee, yàlla nañ fekk élan bu toll noonu si ñi jëm si ñoom. Waaye képp ku taxaw bëgg gàllankoor loolee, faaw danañ taxaw maslaa ak yow ba li ñu ko bëggee nu amee ko. Ñoom nag waajal nañ leen ba waajtaay wi, ñoom ñi yore groupe d'intervention yi, bu ñu tàbbee si terrain bi, ñoom danañ xam ne ñii waajal nañ leen. Waaye nag nu xam ne jóguñu ngir yox yox yi, du nu maslaa tamit li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Maslaa bi daal ma ngi si jàppalante, laabirante ba li sëriñ bëgg mu am ko. Waaye fetterul moom fu mu amee te maa lank li sëñ bëgg du ma ko def, loolee faaw loolee dina am loo xam ne dana tege si sa kaw. Te su boobaa wax dëgg yàlla ñun teguñu la ko, yaa ko teg sa bopp. Kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lépp lu si des nag si man la dese, waaye kàddu yi moom nu ko bëggee woon, dégg nga maam, moom matoon na sëkk. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñoo maase ñun ñëpp di déglu ndigalul Sëriñ Tuuba, maa ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci sëriñ bi, ginnaaw ko Sëriñ Ndaam Sooda joxe ci ndigalul kilifa yi, wax ne sëriñ bi dafa bëgg mbooleem taskati xabaar yi nekk Tuuba ak li ko wër ñu maase daje fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ngir mën a jottali ndigalul Sëriñ Tuuba li nga xam ne moom la jox Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu di ak cant yàlla bu rëy Ci ba ñu xamee ne Serigne Touba, mag ñu bari ñu ngi nekk di naan da daan wax Baye Malick Ndiaye naan ko jëlal yëgal fere yi. Baye Malick Ndiaye bu tëggee xii ne nga wax ne ki ñuy xetil tey ak ëllëg nee yaakaari jaam yi nee na. Loolee bu ñu Yàlla dimbalee Baye Malick Ndiaye moomu am taw feex bu toll ne daan jottali Serigne Touba may ko maqaamam mi am. Ñun ñi yëngu ci presse ñu toog bañ nañu kaay leen jottali Serigne Touba ay kàddoom, day mel na sof nañ ko Baye Malick Ndiaye si xol. Yàlla te woon nag presse bi xam ne mission liggéeyal Serigne Touba la ñu am ak di jottali kàddu Serigne Touba bu maam Cheikh Ibrahima Fall wax. Mu jëm ci ndigal, ndigal loo xam ne ki fekkoon àll bi lëndëm mu jël xeppam la gor ko ba mu leer, lëndëmuk saayiram googee mu leeral ba mu demee ba lëndëmuk baatin nar cee tàbbi, moom la Sëriñ Tuubaa ñëw na ko kaay leeral wa hajjatan liman bi dufin irtada, waaye wa hujjatan ala muxaalifin xadaa. Pakk bi nga xam ne nag mooy daj bi tànku ku nar a xëcc ndigal yi, pakk boobu mooy Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax sëriñ bi jox ndigal li sëriñ Amdi Moustapha moom sëriñ Modou Mbenda, mu woo ay rakkam, woo ay jarbaatam, woo ay sëtam, woo képp koo xam ne sa bopp bi nopp bi déglu ndigal la ci. Mu ne la kaay dañu ànd leeralal Sëriñ Tuubaa dëkkam bi, te kenn nattaliwul ne dëkk bi de bi ko Sëriñ Tuubaa di leeralu lëndëm a ngi ci, ndax lim ñaan ci Matlabul Fawzayni loo ca gis rek bayit wa ko topp day dàq wa ca des. Ba mu tàmbalee ci wa maskani salim minal fujaari wamnun ala ahli bi maa in jaari, ba mu daataaka ñaan ndox muy daw, daa ñaan suñu borom génneel ko saay-saay ci biir dëkk bi. Loolu nag sëriñ Abdou Lahad daf ci joxe woon ak mbind bu leer. Sëriñ Abdou Lahad bi muy tere ci dëkk bii Tuubaa te tere bi jéggi ab dayoo, daa dem ba mu yàgg mu jëli ay gendarme yoo xam ne ay xaj lañ, andi leen ci dëkk bi toog ci benn jumaa ji. Ñoo ñuy wër dëkk bi, am ku dikk na ko xaj ci biir dëkk bi, mu ne ko xajee xam morom bi, te luy tax dëkkub Serigne Touba bi leer ba ñu ma ca dara. Kon leeral dëkk bi fa mu àggoon Serigne Touba, bañ demee ba loolee lëndëm googu leen siwaat la sëñ bi nag comme yëf yi yàq bi jox ko sàmm bi. Kan mooy sàmm bi? Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu yor yàq bi, ñu fas yéene jëfandikoo baat bu Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha wax. Serigne Mountakha def na ku baax laay waxal, waaye ku bon damay jëflanteeg moom. Moo tax sëriñ am di wax ne ñi baax laay jàppalante, waaye ñi bon damaa fas yéene jëflanteeg ñoom. Baye Fall nag jóg wax ne buñ sañoon lii leen sëñ bi di tereloo duñ ci jàpp kenn, duñ ci gis kenn. Loolu mooy yërmande ju yaatu. Buñ sañoon duñ jàpp kenn, am na koy romb ngir bëgg a jàpp, am na koy xool ngir bëgg a gis. Ñoom nag liñ njëkk a tàmbalee mooy buñ sañoon buñ xoolee duñ gis, buñ dee wër duñ jàpp kenn. Loolu mooy dañuy fekk nit ñi jub. Kon koo xam ne xëcc nga ndigal loolu ba suñu borom dogal na la ñuy tere agsi ci yow, rek waaye kilifa bu mu mën a doon tere ci Touba te jàppale Sëñ Mountakha, borom kër bu ne ci Touba te jàppale Sëñ Mountakha, rek waaye da nga rus a def intervention, ndax boo defee intervention rek yaa nga jàppale ak say-say. Te ñoom lii ñuy tere lu araam la, lu Yàlla tere la, yonent bi tere ko, Serigne Touba tere ko, doomi Serigne Touba yëpp ñoom tere ko, ñu teg ko ci seen loxo ñu leen ko tere ko. Kon rek waaye képp koo xam ne jàpp nañ ci sa doom daan yenn lay teg nañ ko muñ te xam ne daani àdduna moo gën daani àllaaxira, te mën naa am bu ñu la daanee fii ci àdduna boo ëllëgee yow ma fi am kenn du la daan, waaye boo tooñee nag tooñ bu jëm ëllëg daan ñu la ko àdduna faw ñu daan la ko àllaaxira. Kon Baye Fall yi li ñuy dawal mooy daal di ëllëg rek dañuy bañal, moo tax daan buñ ci teg na woyof toy ci ñun. Kon daje bi moo tax Serigne Dame Sodo lim tere yi, yaakaar naa bi ñu ko limee ne képp ku ci laalu dara sam xel dal na yaa ngay tëdd nelaw. Koo dégg aw fitam jóg ci rek daane ci la ñuy tere, koo dégg mu yëkkati waat kàddu teg ko ci daanam ñu ci ñuy tere. Faaw kii digle nag bu jógee ka fas yéene xëcc ndigal dana jóg ne ca rajo ya, ne ca réseaux sociaux yi di commentaire ak a wax la ne ku ngeen ci dégg na ngeen xam ne ko fas yéene xëcc ndigal la. Su boobaa bu jaaree ci média, yéen média yi bu ko kenn jàllale, nañ ko ignoré te xam ne kii daa bëgg xëcc ndigalul sëriñ bi. Lii nag dafa war seex si, war kuréel yi, war daayira yi, buntu kër yi seex yëpp dañoo war a xam ne dañoo war a jàppale maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax seen maam yi ak Cheikh Ibrahima Fall ñoo daje woon Mbàkke Kajoor, ñoo daje woon daal Mbàkke Bawol, ñoo daje Daaru Salaam, daje Tuuba ngir doon wut ngërëmul Yàlla. Kañ doon wut ngërëmam nag moo fi nekk jógatu fi.
Ñu jox Cheikh Ibra Fall ndigal, ñoom ñëpp nañ maasa soxla Cheikh Ibra ci ndigal yi ba mu daan ko. Ba ko xool Touba la sëñ Touba ñaanoon waccal bii daa yëkkat Madina barakatan wa kahbatan masuna. Boo xoolee Makkatal Mukarrama, Madinatul Munawwara, boo xoolee Touba xam ne benn paak rek. Kon mbokk yi, kàddu yooyu moo tax Baye Fall yi woote ko fii ci ndigalul Sëriñ Muntaxa, jaar ci Cheikh Mouhamadou Bachir moom Sëriñ Muntaxa. Waxoon it nag ne ñeenti oto yii Sëriñ Muntaxa yëkkati teg ko ci loxol Baye Fall yi, da ko ubbee bunt bi tey digal taalibe bu ko man nga dem jënd oto yi Baye Fall yi. Loolu ndigal la lu Sëriñ Muntaxa joxe, jaarale ko Sëriñ Bassirou, wax ne oto yi bu matoon 1000 doyut. Kon nag yëkkati naa ñeenti oto ubbee ko bunt bi, di ñaan fu ab taalibe ne te mën a def ngir jëmmi Yàlla nga jënd ak oto yëpp Baye Fall yi ñu jàppale ko ci liggéey. Ndax 313 personnes kat yoo xam ne suba ngoon dañuy liggéey, ku ne xam ne ñeenti oto mu leen a séddale ko ci dëkk bi, te dëkk bi rëy na, quartier yi bari na, te saay-saay si fu ne la ñuy jaar. Kon war nañoo am oto yu doon sëkk te baax te gaaw, ñeme suuf, ñeme ay ëpp, ñeme ay kàmb. Loolu nag ñoom ubbi nañ seeni bunt. Képp koo xamante ne bi daal ndigalul Sëñ Tuubaa bi fas na ci yéene tàbbi, jaarale ko Cheikh Ibrahima Fall, jëndalul oto, ñi ko man xam nañ ko. Ku mënta jënd ab oto te man di joxe gasoil, commune bi nee nañ dana joxe weer bu dee 1000 yi ñu jënd gasoil, waaye loolu ku ne xam ne doy. Ki mën a participer gasoil na xam ne mën na maa participer gasoil, weer bu dee danaa ca dugal nangam. Te mun loola nga xam ne ñii di wër ci àll bi dañoo war di añ, dañoo war di reer, dañoo war a bàyyi seeni kër dara la nga mën ci participation nga jox ko Baye Fall yi ñu di ko def ci liggéey boobu. Nga mën a waat ne yaa nga sa kër tëdd, waaye yaa ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi Tuubaa, te la ko mooy sa wërsëg wala sa poos, te boo ko joxul sëñ bi rek day dem, ndax àllaaxira nangu ne yóbbante, waaye nangu wul yóbbaale. Loo tee yóbbante ko Yàlla ko fa fekk, waaye bu dara desul lu dem nag du yóbbaale dara ba ci portable bi nga yoroon. Kon nag nañ gaaw yóbbante suñu alal, jaarale ko ci Cheikh Ibrahima Fall mu joxal ko Sëriñ Tuubaa. Kon dañuy bàyyi kàddu bi sëriñ bi, Sëriñ Maam Cheikh bi nga xam ne moo fi teewal, waaw, Sëriñ Maam Cheikh Fall mu Sëriñ Assane Fall mi fi teewal kilifa yëpp, waaye di wax ci turu sëriñ bi nag nga xam ne bu ñu dégloo kàddu yëpp moom moo ko war a tëj. Ñun ñëpp ñu maase déglu ko te xam ne ginnaaw tey suba suba la Baye Fall yi dem ci terrain bi. Rikk waaye kuñ fi fekk doon ñu la avertise nañ leen ko, digtal leen ko, wax leen ko ngeen dégg, waxaat leen ko. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci loo xam ne buñ ko ñëwee ci yow mu métti la, gaawal jël ko, moo gën bala ñoo ñëw ngay dem di def intervention ci benn sëriñ. Ndax kat sëriñ si moom tëj nañ seen i bunt ngir intervention boobu fas ko ci yeneen def, ndax xam ne ñii li ñuy sàmm mooy war mooy dëkk bi di war mooy Sëriñ Tuubaa yi. Te kat faman yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu. Kon nag wormaal ko Yàlla wormaal moo gën bañ ngaa wormaal. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Sëriñ Maam Cheikh mu Sëriñ Assane Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi nuyu mbooloo bi yëpp, di ci jiital kilifa yëpp ak mboolem mbokk taalibe yi ak mboolem autorité de police yi fi nekk ak mboolem presse bi. Ñoo ngi feddali suñu jaayante ak sunu moy ak sunu wóolu ci Sëriñ Tuubaa, di feddali sunu jaayante, sunu moy ak sunu wóolu ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di dellu si rek di wax lañu waxoon ci njëlbeen gi rek. Dañoo waxoon ne liggéey bii dinañ ko def ak xereñ, dinañ ko def ak fulla, dinañ ko def ak fayda, dinañ ko def ak xereñ, dinañ ko def ak yar ak teggin, dinañ ko def ak fulla ak fayda. Loolu li ma ciy joxe lu tuuti rek la, muy luñ ci mën a sukkandikoo. Dafa am benn tubaab, autorité coloniale dañ ko def la woon benn gëstu ci maam Cheikh Ibrahima. Mu wax ne Cheikh Ibrahima Fall jëmm joo xam ne la du jox orma autorité coloniale yépp la, waaye nag mbirum lu jar a tey la, mbirum lu jar a tey la, ndax sëriñam boobu di Ahmadou Bamba lu mu ko digal rek dana ko def. Ñun ñi tamit ka digle woon mooy Sëriñ Touba, kam daan digal mooy Cheikh Ibrahima, ki digle mooy Sëriñ Muntaxa di Sëriñ Touba, kam digal mooy Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, mu wëlbati ko digal ñu Dinañ ko def ci yar ak teggin, waaye dinañ ko def ci fulla ak fayda. Foofu maam Cheikh Ibrahima nekkoon rek, nga xam ne lu ko sëriñam ba mës sant dana ko def, ñun njaboot gi yëpp foofu la ñu nekk. Ñu ngi jaar nag ci ndaje bi di wax ne tàllal nañ suñu loxo mboolem kilifa yi nga xam ne nii dañoo nekk ci yoon bi, di tàmbalee ci suñu biir kër, kër maam Cheikh Ibrahima, mboolem suñu mag yi nga xam ne nii dañoo nekk xalifa seen kër wayjur, ak suñu doom yi nekk xalifa seen kër wayjur, ak Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi, di leen ci xaar, di ci xaar seen jàppale. Mboolem jëwriñ yi nga xam ne nii ay jëwriñ lañu, doon ay jëwriñu daayira ak jëwriñu kuréel, ñu ngi leen di xaar. Mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk yoon wi ak Sëriñ Muntaxa di ay rakkam, ñu ngi leen di sàkk ci ñoom ñaan, di leen tàllal suñu loxo, di leen wax ne danañ sàkk ay ndaw ñu ñëw ba ci ñoom. Mboolem cheikh yi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu murit, ñu ngi leen di xamal ne ci liggéey bi lañ bokk, te danañ ñëw waxtaan si ak ñoom, sàkku seen jàppale ak seeni xalaat. Mboolem imaam yi ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ne danañ ñëw, te di leen ñaan ci seen biir xutba ñuy jàllale liggéey bi nga xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la, wet googu ñu jàppale ci liggéey bi. Autorité yi nekk ci région bi yëpp ak ci département bi ak ci commune bu Touba, ñu ngi leen di woo ci liggéey bu tedd bii, di xaar seen jàppale, muy préfet ak sous-préfet. Mboolem autorité force de sécurité yëpp, di gendarmerie, di police, ñoo ngi leen di xaar ci liggéey bi. Ñoom sax tàmbali nañoo ñëw, ndax ndaje bi sax seen ndaw teew na. Mboolem koo xam ne nag bonne volonté nga te bëgg liggéey Serigne Touba, bëgg foo ko jaarale, bunt bu yees fekk ubbeeku na, muy buntu sàmm war mooy Touba. Mboolem délégué de quartier yi, mboolem daayira yi, mboolem mbootaay yi, mboolem bàjjenu gox yi nag dinañ ñëw ci ñoom, waxtaan ak ñoom ngir ñu àndandoo liggéey bi. Ñi may mujjee nag mooy askanu Touba, muy ñi nga xam ne suñuy mbokku taalibe lañ, te ñu bokk ak ñoom liggéeyu Serigne Touba bii. Nañ xam ne seeni mbokku taalibe ñoo jug di jëm si ci ñoom. Ñaari gànnaay lañ yor ci suñu liggéey bi ba ñett, waaye buñ sañoon ci ñaar yi lañuy yem. Bi ci njëkk mooy communication. Communication mooy benn ci suñu gànnaay yi. Ba ca topp mooy masla. Masla ci suñu gànnaay yi la bokk. Waaye nag bi mujj bëgguñu koo jëfandikoo, loolu ku féeteerlu rek mooy tax ñu jëfandikoo. Kon ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di xamal ne seeni mbokk taalibe ñoo ñëw ci ñoom, te xam nañ ni ñoom it ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu sàkk ngërëmal Sëriñ Tuubaa la. Kon nag buñ ñëwee nañu yombalal liggéey bi te xam ne seeni mbokk taalibe ñoo ñëw ci ñoom. Maa ngi daanale samay kàddu nag di fàttali di Sëriñ Galas, Sëriñ Fallou Galas si la wax léegi, ndax bis bi sax bisu levée de fonds la waroon a doon, bisu jaayante la waroon a doon, waaye dafa xat li kilifa yi jógee Poroxaan te bugguñu kilifa yi ko war a teewee yëpp duñ leen mën a am ndax màggalu Poroxaan. Waaye ñu ngi woo mboolem koo xam ne nii jàpp nga ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñor na, ñu ngi lay woo ngir nga sof ci jëfu Sëriñ Muntaxa bi nga xam ne ni jëf na ko, muy jël addiyaam def ko ci liggéey bi. Jël na ñeenti taamal yu mucc ayib yu dëgër jox ko kuréel bi ngir ñu tàmbalee ko. Moom nag ubbi na bunt, kon jàpp naa ne ku bokk ci Serigne Touba rek bunt boobu ubbeeku na ci yow. Kuy seexu Serigne Touba bunt boobu ubbeeku na ci yow. Ñi nga xam ne nag dañoo bokk ak ñoom Maam Cheikh Ibra Fall waxee su leen, ndax ñoom ci biir lañ bokk. Kon ñu ngi woo ñoom ñëpp, ñu ngi leen di woo ci jaayante, di woo suñu mbokk taalibe yëpp ci jaayante. Fii ñu toog léegi rek Jaayante nañ fi lim bu takk boo xam ne nii mi ngi ñun. Kon nag ubbeeku na. Buñ daanalee kàddu bi, incha Allah, balaa ñu yeewi journaliste yi, dana leen jox numéro yi nga xam ne nii ubbi nañ ko, muy ñaari numéro, benn bu Orange Money ak benn bu Wave, ak numéro compte bi nga xam ne nii, muy ñetti numéro yoo xam ne ku bëgg a dugal dara ci jaayante ci liggéey bi, mën nga ko cee jaarale. Ñu ngi yemale foofu kàddu yi tey, dellu di sant bu baax a baax a baax, di sant képp ku fi teew, di xamal ne daal ñun waa Kër Cheikh Ibra engagé nañ ci Serigne Touba am lu ñu bëgg te nar ñu cee dellu gannaaw. Li ñu wér te wóor ñu nag mooy la Serigne ba waxoon: ndigal bu la génnee sa kër moo la fay xaar ba nga dellu si, fu mu la yebal tam moo la fay jiitu. Kon nag suñu xel dal na ci liggéey bi, xam nañ ne ndam rek moo ci topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى.